Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Ndax milieu bi ñu nekk ñu kumpal la ci ñoom. Seeti nga ni daayira baa ngi ñu ngi ci jéem a évoluer, mais soxla nañ nga ñëwal ñu si tant bi nga yëngu ci jaar-jaar Sëñ Omar Ndao, comme ça ku ci nekk am loo ci yóbbaale.
Ñu leen nuyu, di leen ziyaara, di nuyu waa daayira bi nekk fii ci université si lii dafa du tàkkusaan sax, dafa surne Alaaji Omar Ndao ci bisam bii nga xam ne jaaru na fi, jekk na fi, war na fi itam ba Yàlla dogal xam na fi. Yàlla na sax yokkute bu mu wàññeeku. Foog moo ko nag su fekkee li ngeen mujj wax yow ne moom rek ngeen bëgg, da ngeen yokk ba xam ne ànd ak moom day mën koy sëy. Loolu nag leen ci xam la benn yaay mënta sëy, loolu Yàlla dogal. Bàyyi mënu koo ñaanal doom, gor suñ jaay jarul ko xaas sens, xaas sens. Kooku mooy taal Alaaji Omar Ndao. Da ngay bokk ci xaas yi, bokk ci ñëpp sens. Xam nga luy sens? Ñuy joxe mbir mi ne tey lañ koy joxe, nga xëy rang ba naaj yu tàng mu tàng nga ñibbi. Am koo xam ne dafa nelaw ba naaj yu tàng mu gont si, fekk ki koy joxe si mu jël. Loolu mooy bon sens. Laaj baabu sax dafa ne ko buñ la jiitu woon ëpp nañ, ëpp nañ. Bu fekkoon ñun ñoo njëkk judd Alaaji Omar Ndao, duñ tasee ku mel ni moom. Buñ la jiitu woon ëpp nañ. Loolu rek ah. Buñ la jiitoon ëpp nañ. Dañuy sooy. Alaaji Omar Ndao ku ko weddi koy dañaar ci xam Yàlla ak njub moo war a tax ñuy wax. Xam Yàlla buñ koy wax moo war a tax ñuy wax. Njub moo ko gën a jëf ñëpp. Ba ko ànd ak moom na nga jub. Asil banni ya wa ashaabi wa aafiyu. Borom bu soraa nee bu ko am jàmm danaa la yit. Tey kuñ fekk taggee sa njub gi borom daara la.
Waaye daf leen nii.
Asil banni ya wa ashaabi wa aafiyu wala diini sabil banni ya wa ahbaabi wa saarasatin bi kalimatil haq. Kon defar nañ yow ñëpp. Li tax may wax loolu mooy fii ngeen ne barabu xam-xam la te moo ëpp xam-xam ñëpp ñëpp. Borom daal ba ma jàng Alxuraan, lu ko bàyyam bindal du ko doy. Waaw, bu bàyyam ne kii xam la kaamil bi lu néew la ko jàng mokkal ko te mosu koy fàtte, ndax du lunge, du laye móore, du sàdd jam-jam, bëtam bi du teggee ko ci Rasulullaay. Fii barabu xam-xam la, moo tax ma bëgg wax Alaaji Omar Ndao ak xam-xam. Alxuraan moo ko gën a dégg ñëpp. Ba ci nii fahma Quraanin moo ko bindee de. Wa sunnati moo gën a dégg sunna ku ne. Kon bu la kenn jaay sunna. Danaa ci posé benn question boo xam ne kenn du ko tontu, kenn kenn. Waaw, danaa ci posé question boo xam ne kenn du ko tontu. Borom daaru nekk na ndaw ci saa néew doole ci xam ci koom-koom. Moo yaayam 8 at lañ dund mu faat, moo bàyyam 24 bàyyi faat. Xanaa kon mu de condom moom kenn des. Mu dem jàngi ba am xam-xam, ñibbi Ngambi. Kan la fekk Ngambi? Nijaayam. Nijaayam ne ko dama la bëgg a sampal kër. Mu nangu. Mu ne ko diw laa lay jox soxna. Mu nangu. Ñu ne ko dama seet ko, mu xool ko joxe ngànt. Lu tax mu joxe ngànt? Dafa njam njamal tuñ, te loolu sunna. Sunna dafa jam ki njam njamal tuñ. Kooku mooy sunna yu biir. Boobu amul lu mu reeree, sakkaa bi amul ndékkee, dëkkul kër baayam, gisul ndeyam ak baayam, nangoo màgg sunna ku nu Alaaji Omar Ndao ma bu jamono jafe bala ñuy xam ne yow kan nga si Yàlla, jamono jafe, gisul ndey, gisul baay, Kër nijaayam la ne, nijaay ji moo ko yor ba pare imposé ko doomam, mu joxe ngant ngir dëgëral sunna. Moo tax li mu wax ne du tarxee sunna pire dëgg dëgg pire. Kooku mooy Seydi El Hadji Omar. Su ne sa sëriñ, xam nga sëriñ fi sëriñ xem, fa la sa sëriñ dalee. Ah waaw, Alaaji Ma laa ilaha illa loolu yëpp dinaa ko indi lay, waaye waa ji ne dafa xat, dafa xat lool. Ma ne borom daaru borom xam-xam la. Soo liiree téere bi bind tuddee ko téere bi mu Yawaqit, da nga xam ne moo ko xam-xam ñëpp, ndax daara jam génne kenn génnewul fa bind téere bu mel noonu. Kon moo raw ko doon jàng Yawaqit. Foo ko tëral, ku xam dara bu ko liiree xam Yàlla, xam kan mooy Yàlla, li jomb si moom, li war si moom, lépp da nga ko xam. Da nga xam kan mooy Sidina Muhammad. Tuddee ko tur yoo xam ne soo ko liiree da nga ko laaj kan lay wax fii. Tiraasul mulki da nga ko tuddee tiraasul mulki xëddina mi kër foo ko dégg rek Rasulullah lay wax. Nga seet xam-xam bi fa def, dana la wax ne la man Yàlla moo ma jox xam-xam si boppam, jox ma xam-xam si Seydina Muhammad. Moo tax mu ne xam ne Yàlla ni ko borom xam-xam yi xamee, gëm ko te réeré xam na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mu xamee ndeyam ak baayam. Bu doon lu ne fii bu tiiree boppam lay def foofu loolu mooy dayoo xam-xam. Dama am ku ko siyaare si Daaru Salaam, ne ko ndaw yaa baax, yaa jub, tagg ko foofu borom daaru dinaay tànk. Mu ne waaye foo naa ne déggu la sariya ko réer la de. Kii moo du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci sunna ak sariya bay sariya tawoo naq tariqatoo. Xanaa ko jàngul la sariya Muhammad bi na ma leer nañ, xaqiqa bi na ma leer nañ, nga naan ko foog naa déggu la sariya. Sëñ bi ne ko sariya bi ni ma ko déggee néew na ko ko dégg, ndax soo borom ci téeram bi Alxuraan bi ci laa déggee sariya bi ne ma moom diw doo ko dégg mukk. Alxuraan nga jàng ko am ci farataay jàpp moom alaaj ma ne farataay jàpp mu nga xamee ci téere bi Alxuraan bi loolu ci ni sirru Qur'aan yi wasaayiroo si lu ko laamee xam leen ki ñu xamee kan la, ki ñu Yàlla jox poids bi muy peese kan la, ndax dañ ko jàppee ab Sénégalais rek. Bu ko jàppee loolu dégg musiba du ab Sénégalais rek de. Alaaj ma ne mondial xam na wërngal këpp, leeram gi toj na Sénégal génn na. Borom daal toog na Daaru Salaam bi xeet li koo xam ne néew sa affaire. Waaw, ndax xaw su la wax. Kooku buy sa sëriñ, loo ci def sa bopp nga defal, loo ci def, loo ci def sa bopp nga defal. Kon nañ xam ki ñu amee kan la, ñu gëstu ko te di ko wane. Ku la ko laaj nga wax dëgg dëgg laaj woon ndaw su la joxoon doon la nga ko, ndax Sénégal gi am na ko fi ne te am na ko daal liggéey liggéey bi fi liggéey. Su la laaj ndaw réeré boo ngëmee Sëñ Muntaxa lim def 93 doy na lay ba am na tukki doomi diw dootu ko def, doomi diw, doomi diw dootu ko def. Waaw, loolu ko dégg. Comme ñu am ne lay su fekkee dañoo wax ci xam-xam, génneel Yawaqit, génneel Yawaqit. Nga xam sama téere bi la doon wax. Xoolal xam-xam boobu ni ñëwee si moom. Nee na bisu àjjuma la xëy, mu mel ni xamatul kenn, kum jur sax xamatul ko, ndax xamul lii lan la, man koy wax ak kenn. Bi muy julli fajar moo jiite, ñëpp ngi dégg baat bi mu sëlmalee ba julli timis kenn déggul baat, ku toog ak moom mu jóg foog ne li muy gis yaa ngi koy gis. Xam nga mbir moom diis na. Ah, maa ngi koy misaal ak waaye waxuñ misaal sax bu ma dugg foofu bala naa wéddi. Gars yi dañu mën a wéddi. Lii wàcc si kaw moo diis. Ba julli gee mu mel ni dafa am ca lu ko jël jëmale ko ca garab ga gi jàll. Mu dem jël fa diir xam-xam bi di sotteeku si kawam. Xam-xam bi abit xalay naa ayaa kuddus Safa asili, safa asili. Faydu bii taw si kawam, asmaaullaahi wa sifaati, xam-xam bi si ne mooy taw si xolob Sidi Alaaji Omar Ndaw. Bi mu wàccee si kawam nag, nekk na moom 4 at ba 5 at ba 6 lu at ba. Bu toogee nit, leer gi daa yem taxaw fële di wër. Borom daal bu ne leer moo gën a ragal yëngatu ni borom ragalee nit. Ndax bi ko la jotee daf ne dëkk bi kenn dootu si yar bëy. Bëy bëri na leer, am na faa yu métti. Ndax bu ngeen yoree bëy guddi gi, bëy yi dañuy yëngu, day yàq leer. Kenn du ko foxu tàcc, kenn du walis, kenn du ngaliir, kenn du nekk di wal di foxu, kenn du ko def si dëkk bi. Baa demat mu sotti xam-xam bii ngeen doon jàng léegi. Man de lu mu bëggoon mooy ngeen koy jàng, ngeen wutal ma tegukaay. Ndax or la, borom moo ko tuddee or. Kon or la. Or nag dañoo wut ci luñ ko teg. Or da nga ko wutal kayit bu rafet. Kon wutal leen ko fu ngeen di teg téere. Loolu moo jàpp. Loolu la si ñëpp bàyyi xel. Borom daaru ma ne alxuraan moo ko dàq ku ne. Dëkk bi fanaan na fi. Dëkk bi fii tey ñu xoolal ko, fanaan na fi ay yoon. Am na benn bis quartier bu ñuy wax Faas. Ana bu Faas loolu? Góor kër Alaaji Eliou Mbouté, taalibeem bu mag boobu la fanaan di faju si bisu docteur. Leer gi xamu si kawam ba sonal ko lool. Mu ne tëj leen buntu néeg bi ak palanteer bi, ñu tëj ko, ni nga am na benn bën bën boo xam ne làmp nga fa. Bu ne mëñax feeñ ci bën bën ba, mu ñëw si xolub Sidi Alaaji Omar Ndaw. Am doon jàmm. Mu ne des na ñuy xool ba gis bën bën bi sakku mu tal xam jàmm. Fi mu tëdd si lal bi mu ngi dëgmu tal Faatiha. Bàyyi tam Faatu mu ngi toog si peggam. Nelawul, xasinuwul. Dégg Sidi Alaaji Omar Ndaw baat bu neex. Mu tal Faatiha ba mu ne jëli di war naa si. Ni mu sukkandiku nii dindiwul ko. Ni mu sukkandiku nii si lal bi dindiwul ko. Ba mu ne mi na jëndi war naa si xool bàyyi tam nelawul. Mu ne ko tam Faatu, seen yaay mën naa Alxuraan. Bàyyi tam yuuxu ne ko yow rek yaa mën Alxuraan. Kooku mooy xam-xam bii. Jëmmi Alaaji Omar Ndaw mooy jëmmi xam. Mooy jëmmi xam. Ndax buy ahkaamul sariya lépp la ndax wala dini xel ahkaami bilaa qati seret gi wax moo tax lu mu def royal du juum mukk. Borom daal du juum mukk. Lii mu defoon juumte la, doo ko dégg. Ndax ki koy dee tax, ki koy dee, kan moo koy dee? Te Baar subhaanahu wa taala mooy xamal si Alaaji Omar Ndaw, moo ko bind de. Li may wax hadiisu Rasulullaahi la. Seydina Muhammad moo waxoon sahaaba yi ne leen: laqad kaana fii maa qablakum min ummi naas maa bi son fa in kaana ahadun fi ummati fa huwa Omar. Seydina Muhammad moo waxoon lii, Omar rek la wax de. Ña fa toog ne Omar bun Xattaab la. Waaye ñun bi waxee ñëwee ñu xam ne Sidi Alaaji Omar Ndaw. Kon dara ko wéy. Soo déggee wax ba mu ko dégg wax ku ko dégg. Téere bi nag suñ téere la. Téere bi suñ téere la, dañ ci xam xam-xam yoo xam ne kuñ ko waxu doo ko xam. Maa la wax lii. Borom daal moo ne wa aqini rabbi fi noori. Man sa baax yi. Wa fi rasadin muhaddasan. Waasilan yàllaahu yàllaahu. Seydina moo noonu muhaddasoon. Saaba yi ñu toog, xeet yi leen jiitoon, am na si ñoo xam ne Yàlla daf leen daan dee. Su fekkee sama xeet bi am na kenn ku fi Yàlla di dee, kooku Omar la tudd. Ah, di baa ngi noonu, dugal boobu léegi nga gis ko. Borom daal ne waaw, kii nii yan bi sama yow Yàlla. Ba ma des, rab yow sama borom fi nóori ci leer, bu ma ko génne mukk. Am na ñoo xam ne seen leer gi day dagg, waaye daal laay def si ñoom. Borom daaru keroog ba mu xamee fatu lakk baat, fay la nga taw si xol bi. Ba tey jii jii may wax ak yow mu tëdd si Daaru Salaam, xol bi leer baa ngay sotteeku. Maa la ko moo ko bind. Wala bi xam yi am baara. Lu ma la wax teg ci baara. Ku ma dégg mën si, waaye lu ma wax teg ci baara. Fi nuuri la wax, na nga ma desal si leer. Wax fi si ak si njub kat bu mu wàcc sariya. Waaye ma xam sax naa nekk ku ñëw dee. Wax ji leer na. Waa si la naa ko wax daan na wax ne li nga dégg ak li naa ko def.
Moom dafa àgg. Ñu ne ko luy àgg, mu ne jiwu. Yéen ñii bay xam ngeen jiwu. Soo ko xenoo di ji, pepp yi wàcc ci yoon yi àggul. Am na waliyu yu mel noonu. Waaw, am na pepp yu àggul, am na waliyu yu mel noonu. Bu ñu àggee ba nga ji, am na pepp yu dul sax, am na waliyu yu mel noonu. Borom daa wax de, bu saxee ba ngay wolli, am na yooyu dagg, am na waliyu yu mel noonu, am na yoo xam ne foofu la yàgg. Waaw, suqi ba. Su màggee ba focc, am na yoo xam duñ focc. Am na waliyu yu àgg foofu. Nga góob ba pare tak di ñëw, teg ci Sénégal di ñëw, am na góob yu wàcc, du yegg si kër ga. Kon àgg jafe na de. Fekkee si kër gi nga bojj ko, am na pepp yu fa des, am na waliyu yu àggul, dañ day des. Nga sooke saako indi si kër gi, xetti ko, ñu koy soog, am yu fa des te sooke kaay. Ñu koy wal, am yu des te walee kaay. Kon àgg jafe na de, sëñ bi. Àgg jafe na. Ñu war ko def ko cere. Cere ji dana am yu takk si cin la. Ñu siim ko nag nga lekk. Am na yoo lekkul, yi des yu àggul. Yi nga lekk ba mu rees, yooyu ñooy waliyu yi àgg si Yàlla. Allahu akbar. Ku àgg moo mën a wax àgg nu mel. Moom dafa àgg. Waaw, wusul la am bi ni asmaa yi fi daay alami wusul na xaqiqan. Sëñ bi kontaan nañ. Ñun borom daaru rek moo ñu yëngal. Moom rek ñu sax. Ndax dañ yóbbu téere yi bu suñu xam-xam àgg. Déglu kese di seetaan télévision yi, gisuñ ko mel ni moom. Ci yërmande ak tabe, ci Yàlla ji mu xamee woon. Ni mu doon dimbalee jaam Yàlla yi, kenn mësu ko gis. Kon li xees si moom mooy ñu ne ko jaajëf. Jëf, jëf, sama sëñ bi waxoon na ko. Alaaji Basiru Ndaw, Yàlla na fi yàgg te wér. Noonu loolu lañ mën a wax. Xam nga waa ji bi muy wax dafa ne jàkk ja. Moo ma wax loo xam ne ëpp na 20 at. Ne ma fu may taxaw di jiite, laa gis ñu fa wàccee si ab kaar bu weex tal, taxaw fa rang ba ci sama lal bii, sama biir. Ku ñëw da may nuyu ne ma dañ la ndokkeel si. Waaw, ma ree, mu ne ma man xaw ma lu ñu naan ndokkelee, man ko loolu maa ko xamul man, ay yow xam nga ko. Li lay ndokkelee yow xam nga ko. C'est loolu ñoo jekkoon ci pët pëti. Ñoo jekkoon ci pët pëti ak fëgg dënn. Waaye seen loxo du jëm ci seen dënn yi. Seen loxo joxoñ ak Yàlla rek, nii rek. Duñ def nii mukk, te ñoo si jekk laa wax. Yàlla na fi am tëwé. Kon ñun am nañ ñuy roy. Ku la jël sunna ne ko Omar a ngi. Ku la jël sunna ne ko Alaaji Ma Ndaw mu laa ngëp. Ñëpp ko xam ci réew. Xanaa kuy wax ci suuf ak kuy wax ci kaw, ñëpp ko xam. Mbiram mi ñëpp koy wuut. Doo dégg cangatam bi mukk. Wala téere baatam bi. Doo ko dégg de. Looy, doo dégg pasam bi. Doo ko dégg de. Looy dégg? Turam bi. Kon Yàlla moom la doon xaar. Yàlla borom daaru la doon xaar pour mu ñëw gindi jaam. Ku mu xamal nga xam, dootoo fàtte. Ko fi joxoon pas ga? Ah? Mu ne ko fi joxoon pas ga? Mu ne dafa am ku ko joxoon genn pas. Mu ne tànk yi métti. Sëñ bi dafa yor kër kër. Mu ñu ciy jël noonu di pas, indi ko ak pas. Mu ne ko dama bëgg nga takk ko. Nee na sëñ bi bi mu téyee pas gi nii, pas gi, pas yëpp fekkee. Pas gi moo fecci boppam. Dana am doomi yaayam bu seeti. Waa jaa ngi takk fii ndomb ba fii. Tànk yi mu takk ko ay xoor ba ci suuf. Loxo yi mu topp takk ko ay téere ba ci takku njaay. Doomu yaayam fii. Boobu borom daara ndaw la, dañ ko yónnee ndaama mu jël ndam bi. Nee na bu mooy dem turki bu gàtt la sol. Bi mu àggee, daa yàgg doomu nijaay jaa ngay béyee ko ci tool ya. Jël ab der teg. Di tekki téere yi di si jóor ba der bi fees. Bu xanaa boobu maa ba pare mu jël beneen teg di tekki xoor yi. Xam ngeen xoor? Yàlla xoor. Ba ci kanam muy tekki petaaw yi di jóor. Sëñ bi ne ko lii niiw bu ñu ko tekkee dañ la mbugal. Xoor ak petaaw. Ngeen baal ma de. Xoor ak petaaw. Borom daara ko wax de. Mu ne ko jël lépp nga gas ko suul.
Ma jox la benn bu ko gën te aay Alxuraan la. Waaye nag mu ni suul ba mu des benn koor, mu ne ko hee bii nag moom ba mu ne ko sëñ bi ne ko boo ko suul du la ko wax. Mu suul ko, mu jox ko benn aay Alxuraan. Kon la mu waxoon rek, moom bu lay faj mën na bañ a bind dara, daay wax Yàlla diw na wér nga wér fi suulin bi laa xalamin wala dawaay. Kon ñun ki ñu amee man suul dara kuy tasawuf, li mu wax si tasawuf kenn mësu ko dégg. Bu ne Cheikh Tidiane ni mu ko taggee kenn mësu ko dégg. Buy Seydina Muhammad 201 yi la bind ci téere boo xam ne kenn mësu ko dégg. Su Yàlla nag moo ko moom, parce que maa ne moom daf ko njat téye ko si loxo xam ne dafa bay def asmaa wasu na si xaqi wasoori ala lasmaa yi yaa siqati wa noor wax mutaaliya saayiqan rabbi haqaayiqa.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.